Dañoo sonn. Dem tëdd jël gën wërsëg buñ tëj. Nopp du dégg booy wax si biir bët. Ku ma mën rey man teew sama dëj. Booy mënuloo fen ba xam sama dëgg. Da nga tardé sa làmmiñ la njëkk. Bu yàgg la buum bi dàgg ngay xëcc. Fan suy toog di dul seen rappeur du ma gën a taxaw même su ma doon tëdd. Teg tànk àndul te teg xel. Ñàkk du réer coono du tëdd jël. Parew ma dem ak nguur gi teg teg génération bu ñëw ma ci koy tete. Ay psychopathe du li doo kat fa ba rey la ñi doon rap ñoo ci zomba li ngéwal la gisoo maa ni mi yop man di la réeral fi soo gat man i doon laa. Ñëpp ñoo ngi free Sénégal parce que Macky moo ko leet. Gàtt xel ak i moo lëpp. Gëm politicien mooy gëm aji moo sent. Même Sonko doonul yónnent. Li may rap illégal di ñëwaat coup d'état. Man maay jiite jaak tiré bal visé taat ñi may waaj diir mbaag vraiment ci ne la man maay tigeen ja yow ngay ki ne laam ay. Album bi kañ lay génn ku dee avant koor gi jeex doo ko fekke. Album bi nan la tudd mel ni maa leen wax dam ko ngénte. Mais xaar bi yàgg na lool kon bàyyi ma jox leen tur bi au moins. YIGO Yigo. Problème yaa ngi soog a démarré nag. Boo may dem di prison bi dama rey nag. Saraxel ko rappeur yi demaale jàkk demaale ñaan ba lekkaale naax. Déglu naa seen album yi dama reetaan. Sori wuñ ko ma topp départ rek pan. Su ma nekkoon yéen bàyyi rap déclaré fans. Bom bi ñor naa leen régalé faal. Déglu leen xamal leen ma dëggantaan ma tey mu leer. Projet bi dina doon comme découverte. Sama dundu laa def ci biir yee du fen. Du ma fanaan àll même su may guddee dama juddu jiitu du ma kuy gunge. Xarit amatul ni troisième couplet. Nit bu matul la mais rappeur bu complet. Yigo. Bombe ñor na.